Alors bu fekkee ne dangaa bëgg a xam mots yi nga xam ne moom lañuy faral di ëpp liñ koy utiliser ci li nga xam ne moom mooy domaine de crypto-monnaie, suivre vidéo bi bam jeex, ndax domaine boo jël rek dafa am langage boppam. Par exemple, domaine maçon wala domaine beneen ak beneen dafa am langage. Langage bi moo lay permettre bu ñu waxee benn baat rek nga mën a comprendre ni kii lii la ci nam. C'est la même chose, c'est la même façon ci li nga xam ne mooy la domaine de crypto-monnaie. Alors la famille, ziar na mu leen bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Alors man maa ngi ci jàmm te di leen ko ñaanal bu baax, di leen seet ba yéen a ngi ci jàmm. Gëj naa ci kër gi nag, jàmm la woon, dañu nekkoon ci affaire yi ndaw rek, mais defaa nañ retour di wax ne préparez-vous, ndax yeneeni affaire yu extraordinaire lañ leen indil ci domaine de la crypto-monnaie. Alors je pense que bépp domaine bu fekkee ne bépp domaine bu ngeen ne mënta ñàkk nga xam li nga xam ne moom mooy base yi. La crypto-monnaie moom tamit noonu la fay demee, mënta ñàkk nga xam base yi bu fekkee ne bëgg ngaa teel a comprendre. Métier boo mën a def ci àdduna dafay jaadu, waaye aussi dafay war, waaye aussi nga daal di xam li nga xam ne moom mooy base yi, mooy mots yi nga xam ne moom la ñu faral di utiliser ci métier boobu, moo lay permettre nga mën a teel a comprendre loolu. Alors tey dañoo ñëwoon ngir indi leen li nga xam ne moom mooy trois mots yi nga xam ne moom la ñuy faral di utiliser ci li nga xam ne moom mooy crypto-monnaie. Trois mots kese laa leen indil tey, mais nag mots yu bari la. Boo ñu toppee, incha Allah, bu nekk danañ la indil ak mooy lan. Dalay permettre bu fekkee ne dangaa déggate benn baat ci crypto-monnaie, ñu ne nangam rek, lu mel ne ñu ne coin wala ñu ne token, nga mën a comprendre kii lan la bëgg a wax. Ndax bu fekkee ne yow da ngay def tailleur wala ngay def maçon wala ngay def menuisier métallique, n'importe domaine boo mën a def, am na moo yoo xam ne buñ ko waxee te nekkoo ci domaine boobu rek doo ko xam. Crypto-monnaie tamit noonu la, am na moo yoo xam ne bu fekkee ne nekkoo ci domaine de crypto-monnaie, buñ ko waxee dafay mel ni ki ay chinois ci yow, comme niñ koy waxee. Alors kon ñu daal di dem. Avant ma ci ñëw, bul fàttee abonné bu fekkee ne defagoo ko. Bu fekkee ne def nga ko, laal pouce bleu, like vidéo bi, ça m'a fait plaisir quoi, c'est compte sur vous et toi. Alors bi ci njëkk mooy les trois mots yi nga xam ne dañ leen di faral di utiliser ci crypto-monnaie te mu bari lool, mooy les coins. Lan mooy les coins? À partir d'aujourd'hui, boo déggatee ñu ne les coins rek, xamal ne mooy bépp crypto-monnaie boo xam ne dafa am propre blockchain am. Je pense que defoon naa benn vidéo ci lan mooy blockchain ak i détaillam ak njariñ li. Boo xoolee ci chaîne bi danga ko gis, wala naa la defal vidéo bi ci lien vidéo bi ci suuf commentaire. Bu fekkee ne coin mooy bépp crypto-monnaie boo xam ne am na propre blockchain am, lu mel ni ki BTC wala Ethereum wala BNB. BNB crypto-monnaie la, donte plateforme la, mooy plateforme d'échange bi nga xam ne moo gën a mag jamono ji, moo nekk atub, mooy BNB. Bon, bépp crypto-monnaie boo xam ne dafa am propre blockchain am, kooku li ñuy tuddee les coins. Avantage bi nag ci crypto-monnaie boo xam dafa am blockchain boppam mooy dalay permettre nga xam ne crypto-monnaie bi à l'avenir mën naa am, à l'avenir mën naa nekk crypto-monnaie bu mag, ndax blockchain dafa nekk mbir moo xam ne nekku ne n'importe crypto-monnaie moo koy am. Comprendre? Kon loolu ñuy tuddee les coins. Foo déggatee coin rek, xamal ne ñu ne crypto-monnaie, wala bu ñu waxatee benn crypto-monnaie, laajteel crypto-monnaie lan la. Bu ñu la coin la rek, xamal ne crypto-monnaie bu am blockchain boppam la. Deuxième mooy li ñuy tuddee les tokens wala ñu ñuy tuddee les jetons. Boo ci mën a wax rek benn la. Token mooy bépp crypto-monnaie moo xam ne amul propre blockchain, amul blockchain boppam, mais dafa connecté ci kii beneen. Par exemple lu mel ni ki Shiba Inu wala ay Baby Doge wala demee ni demee yooyu noonu, dañoo def li ñuy tuddee les smart contract. Smart contract mooy nga jël sa crypto-monnaie connecté ko ci benn réseau. Loolu la ñuy tuddee smart contract. Crypto-monnaie bu mel Ethereum dafay nangu lu mel noonu. Kon boo déggatee ñu ne crypto-monnaie bi Token la rek, xamal ne amul propre blockchain, waaye dafa jël crypto monnaie bi connecté ko ci blockchain jàmbur. Kooku la ñuy tuddee les token. Kon nga bàyyi ci xel. Wala nga dégg ñu ne ERC, wala ñu ne Shiba Inu ERC20, wala ñu ne Baby Doge ERC20, xamal ne crypto monnaie boobu mu ngi connecté ci réseau Ethereum. Loolu la ñuy tuddee les token. Troisième bi et c'est dernier mooy les altcoin. Altcoin mooy bépp crypto-monnaie boo xam ne existe na wala muy waaj existe depuis 2000 nangam ba tey, depuis 2009 ba tey, sauf bitcoin. Oui, sauf bitcoin, ndax bitcoin dafa nekk monnaie de référence, mooy crypto-monnaie bi ñu njëkk a créer si lu ñu xam, mooy crypto-monnaie bu njëkk a créer si lu ñu xam. Kon bu bokkut ak moom rek, altcoin lañ lay tuddee. Bu fekkee ne da ngaa dégg ñu naan les altcoin, xamal ne mooy crypto-monnaie yëpp. Waaye ñi nga xam dañuy yëgg si wàllu domaine de crypto-monnaie, da ngay faral ñu koy dégg ñu naan les altcoin. Boo déggee ñu ne les altcoin rek, xamal ne moom mooy crypto-monnaie yëpp yi nga xam ne créé nañ leen bañ commencé créer crypto-monnaie ba tey, depuis 2019 ba tey, bépp crypto-monnaie buñ créé mu existé, moom la ñuy tuddee les altcoin. Kon j'espère que vidéo bi neex na la. N'hésitez pas di abonner, mais like la vidéo. Ciao, ba beneen yoon. Kon jàpp leen yooyu bu baax. Ok, ciao, merci.